Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kenn ku ne yaa ngi sol mbubb mu rafet toog say awra génnul. Moo ne fas yi ak mbaam yi rab yi ñay yi seen awra day fu toll mi ngi ci biti. Loolu teraanga jooju ñu sunu borom defal rek doy na sëkk ñu sant ko. Waxtuma laa nag ñu defal ñu loo xam ni ñuy nekk ci tabax ak i néeg yoo xam ni bu doon taw du tooy, te ñoom ñooñu de bu tawee seen kaw lay la taw bi yebbi ko seen kaw ba na muy sewete rek. Kon nag ku sunu borom dimbali ba ngay fàttaliku loolu, war ngaa sant Yàlla. Kon Yàlla ñu sunu borom def ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci gaa yi nga xam ne dañu koy fàttaliku fu toll. Bis bii nag day bisu Seex Ibra, te Seex Ibra saa baay Maxtaar dafa daan wax ni ab murid bu ko dal Seex Ibra nee na maa ko yóbbee, waaye kon ndokk leen Seex Ibra yóbbee, alhamdulilah rabbil alamin. Kon bis bu màgg boo xam ni dafa mel ne bis bii nga xam ne ci la bisu Seex Ibra. Kon ku la ca woo ni ñëw leen ñu sant ci sunu borom subhaanahu wa taala màggal ci ku tedd boobu, la nga ci jële ci njariñ kenn ak yiw kenn xamul nu mu toll. Kon noonu war nañoo sant Yàlla bu baax a baax, tey sant nag sëriñ bu baax a baax, ndax moo na ci woo. Amaana bu ci woo woon kenn ku ne yaa ngi bay sa bopp ci feneen rek, te loolu du nekkul loo xam ne luy jëriñ nit ki la. Ndax Yàlla dafa wax ni wa maa xalaqtal insa wal jinna illaa liya'buduun. Nee na bi muy bind nit ak jinne daf leen bind ngir ñu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dafa nekk rek ci jullee woor. Xeetu jaamu Yàlla yi moo xaw a bopp yi ñoo tolloo, te bii day bi nga xam ne moo ci gën a màgg. Te Cheikh Ibra mi nga xam ni moom lañ koy màggalal Nga xam ni mooy bis diggante moom Sëñ Tuubaa, koo la ci woo amoo fayam. Kon dañuy ñaan sëñ bi rek suñu borom yàggal ko fi. Te li muy jëf ci yoonu maam bi, Yàlla na ko gën di man fu mu toll rek, ndax moom doxul day dawal. Bu doon naaw sax naan dafa naaw, day naaw. Te moom dëgg ba tey. Kon ku am kilifa gu toll noonu te mel noonu te bindoo noonu, soo ko amee war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon sëñ bi noonu lay bëgg nag fu mu toll. Xam naa yaa ngi sant taalibe yi seen taxawaay yi, seen jëf yi, waaye bu ñu santee benn, boo leen santee benn rek moom sax kon noonu war nañ laa sant 100 yoon. Ndax li nga defal yëg nañ ko nag. Noo ngi sant bu baax a baax a baax.
La mu yéene woon mooy fépp ab taalibe am na woon Cheikh Ibra, cër ba la Cheikh Ibra sédd woon, cër boobu sañoon muy yokk di dox di gën a jëm kaw rek. Ndax kat day wax ni ñoom ñii mënuñoo dem, ñoom njaboot Cheikh Ibra gi bàyyi doom xanaa magi taalibe yi. Magi taalibe yi tamit seen njaboot mënuñoo dem bàyyi leen ñoom. Ginnaaw ñoo seq liggéey bi nag, kon moom li yéene mooy liggéey bi ñoom ñu ànd ko nag Cheikh Ibra ànd woon mag ñi rek. Loolu mooy yéene Sëñ Cheikh Ngounda. Saa su ne tamit moom lay dox, moom lay wax. Loolee ku dem ci mboolem kër yi nga xam ne moom la fi Cheikh la nekkaloon, di ay magi kër, mi ngi fay dem di leen saytu. Lu mu ca xam tamit ci luy yokk seen liggéey ak cër ba Cheikh la defoon di gën a sax di gën a yokk, sëñ bi loolu mooy ab yitteem. Dox na ci guddi, dox na ci bëccëg. Boo waxee sëñ bi mu ne man de sama yitte du dara, mooy lu fi Cheikh la bàyyi woon moom na yooyu ba faaw rek, te dara bañ kaa yàq, dara bañ see dugg lu ci bokkul, bara ba dañ see génn lu ci bokk. Kon nag cër boobu mbooleem taalibe yi yëpp sëñ bi li nga xam ne loolu mooy ak yitteem. Yitte sëñ Cheikh Ngounda ci kaw suuf moom benn yitte la, mooy yitte maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Wutalu ko ñaar, wutalu ko ñett. Amul lu mu ci rax lu ci bokkul, amul lu mu ci dugal lu ci bokkul. Gis ci boppam la mu ca gis muy jëm Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ am na boo teewee ak njaboot si defoon na ko, waaye la mu wax say suba dañ lay farata gi dëgg daal mooy liggéey bi. Ba muy tàggu sëñ bi di ñëw fii tamit dañ ko jarul nga yàble, ndax fu ñu nekk ñoo la fa nekkal. Sëñ bi ko dëgg la, waaye tamit yow moom looy sa mbir lépp samay mbiru boppam, yow sëñ daam ak ñam àndal yépp ñu teew ànd bis ba. Loolee nag lay sëñ bi taxawaay sëñ bi, sëñ am Modou Mbenda du dara lu dul nekk jàppul boppam ab rakk, jàppul boppam dara lu dul ab taalibe, maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall, mu nekk fi njaboot Cheikh Ibrahima Fall, mu fas yéene takk laxasaay jëm ci moom ba faaw rek. Bii rek lay wax ne man de yoonu Cheikh Ibrahima saa su ne dama ci feeñe sama laxasaay, waaye rawat na nag kii fi nekk di sëñ Amdi Modou Mbenda, ndax ki nga xam ne mooy borom bis bi tey maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Saliou Fall mi nga xam ne ci la wuyu ji woon boromam, muy ñaari cër yooyu ci moom. Sëñ bi nett na tànk suba rek Cheikh Ibrahima moo ko jële woon boole ko ak sëñ Amdi Modou Mbenda. Loolee nag ñuy dox tey ba sëñ Amdi doon ab Cheikh Ibrahima Fall, moom mu doon sëñ Saliou Fall. Sëñ bi nag naa ne loolu moom du yokk, du wàññi mukk, day yokk ba faaw rek. Mais pas-pas boobu dafa la ànd ak moom te gisul dara lu dul ndigalam. Fu mu nekk ndigalam ko fa bàyyi, ndigalam rek lay déglu te fas yéene ci jaar lenn loo xam ne maanaam gërëm ko. Kon daal sëñ baa ngi sant ñëpp.
Bu Bàmba ak Lamp teewaatoon du soppi ci yow lu tol ni ab sirrayaaleem. Bu Bàmba ak Lamp teewaatoon du soppi ci yow lu tol ni ab sirrayaa leeral te xam fa nga jëm. Sëriñ Seex Ngunda Faal, say kàddu day dëggu, say jëf dikk feddli ko, naw nañ la Faal njaga jaajëf, dal na day mën a jam. Alhamdulillahi naa jug sant Yàlla ca teel, julee ko sëlmal mu ñeel la mi na ngeen ji Rasuul. Te dellu bàkk Xadiim mi tax nu fees ak yaal, fas yéene jaajëfalaat lampam ba jaajëfe Faal. Baabul muridiina laay wax baayu kullu rijaal, ca laa xëyaat bëgg a kañ sëtëm ba Seex Ngunda Faal. Baabul muridiina laay wax baayu kullu rijaal, ca laa xëyaat bëgg a kañ sëtëm ba Seex Ngunda Faal.
Jàmbaar ju nekk ci waar di bayta wàcce guloo faw wit borom bi abal woykat yu dolli saal. Lii rekk a tax ma jógaat fas yéene laa ñu kalaat ci barke maam Lamp Faal jaaraama Cheikh Ngounda Fall.
وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد محى دعوي وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد محى صحبي ولدت خديما في امتداح محمدا عليه صلاة الله ما صال لي نحوي ولدت خديما في امتداح وسيلتي عليه سلام الله المعلي ذا فسوي ولا كل ذي علم وصعي ورغبة عن المصطفى في خلقه الحائز العلوي وجيح وصول واصل واسع له ثياب بهم أغناني الله عن غزوي وسيم وحاب وصيل وسيلة إلى خير رب ذكره قد محى دحوي وفي كريم واعد وعد أتى بسواهنا ما له لشعر نحوي.
Lépp Fall Ndiaga moom rek la. Ndimbalam ak yërmandeem ak xéewalam rek lañ ciy doxe. Comme Fall lépp rek moom la. Nee na gis ci boppam benn yoon. Mboolem nag ñam ko àndal ñëpp. Nee na ñun nag Fall ñoo ngi nii. Ñun àndal ñëpp ñu ngi nii toog jigéen ñi. Nee na nag Fall yaa xam li gën ci ñoom. Boole ñu ko Fall defal leen ko. Nee na Fall ni ñu koy ñaanal mooy nga yàgg fi loolu te wér. Yàgg la fay fekk. Suñu yéene ci yow mooy bis bii ñu jiital ay nag di indi ay xéewal di ci toftal ay gileem. Nee na loolu rek mooy yéene. Nee na Fall nga ñaanal ko loolu bu baax ndax moo nekk ci xolam, nekk ci xolam mboolem ñi mu àndal ñu soxna yi, ndax ñi mu àndal liggéey bii ay soxna lanu, waaye kenn ku ci ne leer na ko ni xolam sëriñ bi ci fees dell. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mooy yéene jëf ji yokk lool. Kon Fall nee na nga boole ñaanal bu baax. Nee na aw xanam dal na bu baax moo leen mu àndal. Ne mu ngi sant baax Fall Ndiaga. Nee na mboolem ñi mu àndal ñu ngi sant. Nee na Fall ñu ngi koy jéggal bu baax a baax, di ko jéggalu kàddu yi bu baax.
Nee na mi ngi sant bu baax. Nee na kër gi, suufas kër gi moom miin na ko bu baax. Nee na néegu ñax ba newoon fee, sëñ bi ne Baye Fallou nee na miin na ko bu baax. Nii mu soppi ko ci saahir baatinu kër gi yàlla na ni yokkoo. Nee na moom mi ngi sant bu baax ndax kat sëriñ bii di sëñ Cheikh Fall Ngounda ak fekkeem ak wuuteem fu ñu ko tuddee dañ naan ak kasa, te it Yàlla dañoo boole. Fii ma teg man mii yëg naa ko ndax bëgg bu nekk ak yëg rek moo koy fay. Démb ñëw naa sama kër fekk fa lu sëñ bi yónnee, fekk damaa naroon a gont léegi ni démb laa fi bëggoon a ñëw, waaye ba ma gisee loolee nag ma ne lii de duma daal di dem tey, naa nekk ba suba. Kon maa ngi koy sant bu baax. Man ak sant ak ñaan, sant ak ñaan rek laa mënal sëriñ bi, moom rek laa ko mënal. Waaye Fall nee na sant na sëriñ bi sant goo xam ne kawe cant kawewu ko, ndax nii sëriñ bi doxee bu fekkoon xam ne woon sëriñ bi te gis nii muy doxe, gis doxin wii, dinaa ci bég lool.
Te dinaa ñaanal kookee.
Moo daal li nga xam ne
Rawatina nag li nga xam ne mu yéene ci man xam naa ko.
mu yéene ci man xam naa ko. Yéene ji nag da cee boole di jëf itam nag.
Yéene ji nag sëñ bi da cee boole ak jëf.
Kon nag ñu ngi ñaan daal képp koo xam ne
Kon nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne dugg nga ci kër gii tey na sa aajo faju.
dugg nga ci kër gi tey sa aajo faju. Faju aajo nag fi la lépp nekk.
Faju aajo nag fii la lépp nekk.
Yal na nu mucc, yal na aajo yi faju.
Yàlla nañu mucc, yàlla na aajo yi faju.
Moom bu ñaanee
Moom sëriñ bi bu ñaanee dina doy sëkk.
dina doy sëkk, waaye sama yéene moo waral may ñaan rek.
Waaye sa yéene, waaw, noonu la ko suñu bëggee rek seen ñaan. Jërëjëf.
Maa ngi ko koy wax ni ko yéene ji ñu am ci ñëw ba fi moom sant si ko bu baax ci taxawaay yi nga xam ni lépp weesu na, ndax bis bi ban ko tàmbalee tey ak mu ne it noonee rek la koy àndee ñun Fall. Ñu ciy sant bu baax tey ñaan suñu borom yàggal la fi. Maa ngi leen di jottali yéene ji nga xam ni bokk taalibe yi amoon nañ ko ci siyaare ku mag ki sëñ Amdi Moodu Mbenda, te duñ ko def te jaarewuñ ko ci jëmmam, ànd koog moom yegg ba ci sëñ ba jottali ko ñun sunu cant. Waaye lépp dañ koy def ci ron sëñ bi rek, muy sëñ Seex Ngounda, ndax sunu bunt ci liggéey bi moom moom la. Kon Fall nu ngi sant ci turu kuréel gépp, tey ñaan suñu borom yàggal la fi te gën a dolli sa wér, tey sàkku sa ñaan bu baax a baax, ndax lu ñuy yëg la te luy jariñ la. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi Fall, jërëjëf.
Sëriñ bi nee day wax ni di bëgg mbir ngay dem ban lay woowee loolee, ngay dem di gën a bëgg loolee ñu lay woowee, doy na soññee ci ko toll ci bëgg loolee. Te moom Baay Fallu mi moom noonu ko sëñ Moodu Mustafaa Mbàkke ràññee woon, njabootu sëñ Tuubaa gépp ràññee woon nañ ko moom mi,
Ak ñu bari ci njabootu Cheikh
ak ñu bari ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi.
am na jëf yu ñu daan jëf
Ndax am na jëf ju mu daan jëf di leen ko yóbbul.
di leen ko yóbbu ba léegi jëf jooju bàyyi
Sëriñ bi ne boobu ba tey jëf jooju mi ngi ci bàyyiwu ko.
li wax ci kër gi itam nag
Lii mu wax ci kër gi itam, ki xam fekke
ki xam fekkee moo mën a wax.
moo mën a wax.
Te dégg naa daaw jéeg
Ndax dégg naa daaw géej daaw jéeg ñuy wax ni
ak jéeg ñuy wax ni sëñ Ablaye Fall
Sëñ Ablaye Fall Ndar
moo fi daan gàmmu.
moo fi daan gàmmoo.
Ba mu fi noppee gàmmu
Bam fi noppee gàmmoo
kenn gàmmootu fi
kenn gàmmootu fi
ku may sëñ Amdi.
ku dul Sëriñ Amdi mii.
Loole nag ñàkk xam la.
Sëñ bi nee loolee ñàkk xam la.
Moom mii nag
Moom mii di Baay Fallu am na lum ci xam.
am na lu mu ca xam. Sëñ Ablaye bi mu fi jógee
Sëñ Ablaye ba mu fi jógee
di gàmmoo Njaaréem,
di gàmmoo Njaaréem,
sama baay fi daan gàmmoo
sama baay moo fi daan gàmmoo muy sëñ Saaliwu
ak sëñ Modou Makhtar Fall
ak sëñ Moodu Maxtaar Fall
bu sëñ Modou Anta mu maam Saliou.
mu sëñ Moodu Anta mu maam Saaliwu.
Moom mi boobaa
Moom mii Baay Fallu booba
moo daan ànd ak sëriñ Cheikh Sène
moo daan ànd ak sëriñ Seex Seen
di ñëw di taxaw gàmmu gi.
di ñëw di taxaw gàmmu gi.
Booba
Booba
tant bi ñu fiy def
tant yi ñu fiy def
tant bu tuuti lay
tant bu tuuti lay doon,
ay kirinting sax lañ ko daan def.
ay kirinting sax lañ ko daan def.
Lii mu wax
Kon lii mu wax,
kër gi yokk na,
kër gi yokku na,
lu nekk la, waaye seen jëf yooyee
lu nekk la, waaye seen jëf yooyee
moo waral yokk.
moo waral yokk gi rek.
Ñu ñaan seen gën a yàgg.
Ñoo ngi ñaan seen nekk gën a yàgg.
Naa ba loolu wee
Ginnaaw bu loolu wéyee,
waaye ndab yi nga fi indi,
sëñ Axma, ndab yi nga fi indi,
waxoon naa la ne la
waxoon naa la ne la
sa maam xolam set na ci,
sa maam xolam sedd na ci,
te it mu ngi lay ñaanal,
te it ñoo ngi lay ñaanal,
ndax fi ñu toog
ndax fii ñu toog,
fi la sa néegi maam yi nekk,
yow Axma, fii ñu toog fi la sa néegi maam yi nekkoon,
sa waajur ngi noonu,
sa waajur mi ngi nii,
moom ñoo fi bokkoon na
ñoom ñoo fi bokkoon na nekk
ak sama baay.
ak sama baay.
Bu ñu masaa toog itam
Bu ñu musaa toog itam,
day tibb indil sëñ
musaa toog day tibb indil sëriñ bi,
bi, daan ko sant lu bare bare.
sëriñ bi daan ko sant lu bari.
Jëf nag bu nangoo te ay firnde.
Jëf nag bu nangoo day am ay firnde.
Jëf jooje sa maam daan jëf moo nangu da ngay def lii di ko ànd ak mbooloo, kon Yàlla na gën a yàgg.
وليس لي عن قياد السوء ترميم فروا لخير بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تنوير فروا لخير بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تنوير حمدي وشكري لمن كل دين سلام لا إله دون سوء عند سرسان.
Ñaan nag waajuram yu tedd yam ko yéene, Yàlla na Yàlla jottali ñaan.
Waa kër sëñ Juga Siise it ñëw nañ.
Waa kër Juga sëñ Juga Siise tamit ñëw nañ, am nañoo
Sëñ Juga Jiitalu nañu kaamil yi ca kër ga ba pare. Jàng nañ ay kaamil. Kaamil ca kër ga.
waaw, jot nañoo jiital ay kaamil ci kër ga te fas yéene nañoo jàngaat ay kaamil fii. Kon nag loolu moom lu am solo la, te sëriñ biñ ko defal it mu doon ko xam daa féetewoo alxuraan, te ñun ñii nga xam ne ñoo yore daara Sëriñ Murtada ji xam nañ ci dara, ndax suñu daara ji yëg na jàppale sëriñ bi, yëg na ak sëriñ bi féetewoo bu mu ko féetewoo ba ci barab bi sëñ Maam moo samp fii ngir jàngal ñi nga xam ne dem nañ ba am baccalauréat ngir yéegale ko yéen dongo yi. Sëriñ bi moo ko toppatoo ba mu ñoŋ, ba tey jii miire na ko ba mu ñoŋ, te yaakaar naa lépp lu sëriñ bay def it ci loxoom lay jaar. Kon moom alxuraan ji ñor na ko lool, yitteel na ko lool. Kon li mu wax ne lii ko gën a ñor ci bis bi da koy jëf saa sum toll. Ñu ngi ñaan suñu borom nag mu gën koo yàggal, gën a guddal ay fanam, gën a wéral ay cëram. Lim nam ci ñaan gi yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Kon ñu fas yéene koo def rek ci ndigalal sëriñ bi. Ñu musu seytaane, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng fatiha ñetti xul huwallahu ahad, yéene yool bi maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, suñu maam Sëriñ Saliou Fall radiyallahu taala anhu, ak suñu maam Soxna Fat Fall, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima gépp gi jiitu yépp rek, yàlla neen Yàlla jottali yoolu ñaan bi. Bismillah. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية متصلة إلى روح وسيلتنا إلى ربنا شيخنا شيخ أحمد بامبا رضي الله تعالى عنه وخديمه شيخ مام شيخ إبراهيم فال رضي الله تعالى عنه ومام صالح فال رضي الله تعالى عنه، وإلى أرواح أمتك المذكورة آنفا المذكورة آنفا، آمين يا رب العالمين. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. آمين.
Sëñ baa ngi leen nuyoo leen njaboot suñ Moodu Mbende gi, suñu am di Moodu Mbende gi fi teew te bàyyi ko Tuubaa ci sëriñ bi. Sëñ baa ngi leen nuyoo lépp, lii lépp firnde lu yaatoo yaatu. Si topp nag mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon eggal liggéey bi nga xam ne moo tax sëñ bi ñëw toog fii muy jàngulu alxuraan bi. Sëñ baa ngi leen ci sant bu baax te kaamil yi nga xam ne def ngeen ko ak fu ko waaye defee rek te jëmmi bis bi tax, te jëmmi bis bi moom daje ci moom lu bare bari, muy bis boo xam ni bisub Cheikh Ibrahima Fall la, ci la joxoon boppam Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba nangul ko ko. Nangul googee nag lépp lu tax ci Cheikh Ibrahima Fall da nga dugg ci nangul googee. Kon bisub sant bu rëy la ci moom, ak bis boo xam ne Yàlla def tamit mu amaat ci beneen cëru boppam, ndax waajur mu tedd wa di Maam Saliou Fall ci bis bii la dellu woon ci boroomam. Loolee kon di ñaari cër yoo xam ne sëñ bi am na ko ci bis bi, ba tax na bis bi saa bu ñëwee sëñ bi moom luñ ci njëkk a jiital Mooy sant Yàlla ak ñaan. Sant Yàlla googu ak ñaan googu nag la ca jiitu mooy jàng alxuraan, jàng xasida, def ay ñaan ci maanaam xeet awraat bu waay man yéene ko yoolu jëm Cheikh Ibrahima Fall ko waajur bu tedd woowee, topp ci tamit waajur yi nga xam ne soxna Faat Faate doon egg moo waajur jigéen te Yàlla def mu egg fekk sëriñ bu tedd ba. Waaye nag ci yéene mbooleem njaboot Cheikh Ibrahima Fall gépp, képp koo xam ne Yàlla def na nga dellu barsàq, suñ daa ngi lay yéene ci ñaan gi Yàlla doolu seen ngërëm, doolu seen jéggal ak say maqaam ak say daraja. Waaye di ci laawal mboolem jullit yëpp nag bu waaye mën a nekk, ndax am na alxuraan moom ñaan gi bu jugee rek jullit yëpp la ci ñaan, ña dem ak ñi nga xam ne ñoo ngi dund. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko defal ak bëgg muy daara alxuraan yi, suñ daa ngi leen sant bu baax a baax, muy daara Cheikh Mouhamed Mourtada. Loolu nekk loo xam ne firnde bu rëy la ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom Yàlla daa def boole ko ak sëriñ Mourtada ab liggéey ba mu làq ngërëm. Bu demee ba tey ab liggéeyam muy liggéey Cheikh Ibrahima Fall, njaboot sëriñ Mourtada teewaat fa defal ko li nga xam ne moom la gën a bëgg muy alxuraan ji, moom xam na ne moom sëriñ Mourtada nangul na ko te la ko waajuram joxoon moom lépp am na ko bu baax a baax. Lii firnde bu rëy rëy la. Kon suñu daa leen sant bu baax. Li ngeen wax tamit suñu Moussa ci diggante ak sëñ bi ak daara ji, lii moom ba muy am ak ba muy tàmbali di yàgg na, ndax sëñ bi day nettali ne sëñ Mourtada bi muy tàmbalee ko sëñ Mourtada bi muy tàmbalee daara ji, daara ji mu njëkk a def la ci am lépp ak ñam ci doon waxtaan ci kanamam la, dara ump ko ci. Kon bu dee dox tamit ba ñëwaat Medina Fall gi amul dul moom, mu nekkaat fi ñu defaraat fi daara sëñ Mourtada tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam amul lu dul moom. Loolu moom ay mbégteem yu mag a mag a mag la, ay cantam yu mag a mag la, ay firnde yu mag a mag la. Moom nag li mu ci def lu mu nekk nag da ngeen jàpp ne liggéey Sëñ Tuubaa la ko jàppee. Am na fi loo xam ne mëneesu kaa wax, waaye li mu ci def liggéey Sëñ Tuubaa la ko jàppee. Mën naa cee wax firnde yu wér. Kon sëñ baa ngi leen di sant bu baax, sant tamit daara si imam Fadilou.
Moussa Wade.
Sëñ Moussa Wade.
Sant gi nga wax ni ñoo war a sant.
Sant gi ngeen wax sëñ bi ne moo war a sant,
Sëñ Mamoor
ndax sëñ Mamoor
ñu yóbbu liggéey sëñ Mourtada bi,
mu yóbbu liggéey sëñ Mourtada bi, sëñ bi nee da kaa xam bu baax.
dama ko wax ca ndoorte la
Ca ndortele,
maa ñoomoon
ca ndortele mook moom la woon
ak si pas-pas sama ko may
ba mu egsi fii. Pas-pasam moo ko may akum njàmbaar.
ak njàmbaar. Leer na ma ne lii may wax Yàlla ma ko tax wax.
Te leer na ma ne lii may wax Yàlla ma ko tax a wax.
Am na ci ngërëmal sëñ Mourtada.
Am na si ngërëmu Cheikh Mamadou Mourtada.
Su nekkul woon dama ko koy wax.
Su nekkul woon dama koy wax.
Man nag maa war a sant.
Man nag maa war a sant.
Ah, dama cee bokk ba noppi.
Dama cee bokk ba noppi.
Wëlbati ko boolewaat.
Ñu wëlbati boolewaat ma ci.
Manoon naa cee bokk te duma ci boole.
Mën naa cee bokk te duma ci boole.
Mortala ngi nii, wax na ko Touba, ne ko da cee bokk, wax ko Cheikh Mbacke Kane.
Moo taalaa ngi nii, wax na ko Touba ne da cee bokk, wax ko Cheikh Mbacke Kane.
Ah, kon loolu la.
Ñun ñëpp wax nañu ko, ñun ñëpp wax nañu ko daal.
Waaw, nee ñun ñëpp wax nañ ko.
Ah, waaw, kon loolu la.
Ñun ñëpp wax nañu ko.
Kon loolu la.
Moom nee na li nga xam ci sëñ bi xamu ko ci moom.
Dama ne woon siiw nag.
Li nga xam ci sëñ bi moom nee na moom xamu ko ci.
Ah,
Li nga xam ci sëñ Mourtada moom xamu ko ci.
Waaw. Sëñ Moussa nee na sëñ Mamour bu sëñ Mourtada dañu ko sëñ Cheikh Ngounda li mu xam sëñ Mourtada ñun ñiit ak njabootam sax xamuñu ko ci.
loo nekk nag.
Loo nekk waaw.
Maanaam moo tax ma ne
Moo sëñ bi moo tax mu ne
man li ma soxal bariwut.
sëñ bi nee moom lu ko soxal bariwul.
Li ma soxal bariwut de. Ah, nekkoon ci leneen dama ko koy wax, wax naa ko, waaye fi ne fi ñu teg tàngam rek fi la yeneen góorgóorlu la.
Waaw. Bu nekkoon ci leneen dama koy wax. Waaw. Xam naa sëñ bi daa am yóbbante bu ma yóbbante woon ma xawoon kaa fàtte te ci jotaay bii lañ ko war a waxee. Dafa am ku màgg ku tedd muy sëñ Abdourahmane Mbacke mu sëñ Abdou Khoudous, te Yàlla def mu jiitu ci ak yàggul dara ci weer yi. Bis bii li tax sëñ bi wax ne nañ ko ci fàttaliku, bis bii kenn ku ne xam na ne musaana jot lu tolle 2 weer la daan tàmbaliwaat bis bi, te nu mu ko daan waajee mooy alxuraan rek. At mu jot waxtu wi musaana jot dinañ woo sëñ bi ni ko sëñ Abdourahmane jàng na 100 kaamil jagle ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh. Kon nag ku toll noonu daan ko ko defal ni mu ko bëggee, bu demee ba jiitu tey sëñ moom bis bi mi ngi ciy dolli ak ñaanam jëmale ko ci moom, te di leen seere sant gi mu ko sant, ndax ni mu doxee diggante moom sëñ Abdourahmane ak sëñ Cheikh Ngounda. Kenn ku nekk xamoon na sëñ Abdourahmane ci yoonu murit, amul ku ko waggarul woon ci yoonu murit.
Waaye bis mus naa seede ci digganteem ak sëñ Cheikh Modou loo xam ne ñay ay doomi boppam di ay taalibe boppam ak i mbokk boppam am nañu ak yéemu ci digganteem ak sëñ bi ak sëñ Abdourahmane. Ndax dangaa xool ba si yàgg mu ko Yaaram Fall, dama laa bëgg sama xol te Yàlla rek tax. Ñoom ña toogoon nag ñoom ne mosuñoo dégg loolu sëñ Abdourahmane wax, ndax koo xam ne Yàlla ak sëriñ bi képp la dëmbal, ku mu la laa bëgg, kooku am na fu mu toll. Sëñ bi nee na du ko fàtte mukk, du ko fàtte mukk, mu ngi leen koy seedal, mi ngi koy dugal ci biir ñaani biiram, biir ak biti, ndax diggante ak moom. Liggéey bi daa am fu mu ko fekkoon, da daan def weeru koor bu musaana jot, sëñ bi sax loolu moom yitteelu ko, waaye bu weeru koor musaana jot sëñ bi da ko daan yóbbul ay liggéeyu koor. Waaye musaana jot loolee ci fonk mu fonk sëñ Cheikh Mountakha, lu mu mënti doon dina ko def ay mbuus ak i pàcc, fexe ba waa dëkk bi yëpp jot ci ngir lan fi mu bàyyi ko rek. Kon sëñ bi neen mu ngi leen seedeel ni ku mu sant la, ku mu gërëm la, te mi ngi koy ñaanal sunu borom doole ay ngërëmam. Lam doon wut nga xam ne ngërëmu Sëñ Tuubaa dong la wut, Yàlla na ko fa doole fekk biir ak biti. Loolu la sëñ bi waxoon nañ ko ci wax. Li ci des mooy sëñ Moussa, li nga wax daa am seede boo xam ne dama koy wax. Daa am benn bis sëñ bi di am fu muy dem fu sori, bu muy dem ba ci digg àll bi fekk ay murid di liggéey. Murid bi ñu sëñ bi gaare seen biir dañoo yéemu, ñoom ñu fekk ñu dajaloo, jëwriñ ñi daal di jóg ni sëñ bi ñun de am nañu yéemu, ndax dañoo liggéey suñu liggéey ba noppi war kaa dajale yóbbu joxe ko addiya, waaye ñëw nga di am Maam Cheikh Ibra Fall, kon duñ la teg mukk, kon addiya jaa ngi nii jox la ko. Sëñ bi baat ba mu leen wax dañ leen dinaa leen ko joxal Sëñ Tuubaa. Loolee mu defal ma ci ab seede ba bis ma ñëw, li ma lay wax sànq liggéey Sëñ Murtala bi moom liggéey Sëñ Tuubaa la ko jàpp. Bis bu mu ñëwee, bi mu yëgee liggéey bi ngeen di liggéey, la mu jëloon ci àddiya yëfi boppam la mu fàggoon, loolee la ci jël tàbbal ko ci. Ma gis mooy la mu doon wax ne ko léegi dinañ ko jox Sëñ Tuubaa. Kon loolu rek laa doon loolu. Wasalaamaaleykum.
Xam nga tax am na foofu boo fa jaaree lu bari danga koy xam.
Sëñ bi nee na am na foo xam ne boo fa jaaree lu bari di nga ko xam.
Soxlawuñu woon lenn lu sellu.
Nee na mag ñi ñoom soxlawuñu woon leen lu sellut.
Sëñ Mourtala ànd na ma ak moom.
Cheikh Mouhamed Mourtada ànd na ak moom.
Ma toog nii ci kaw, ma toog nii sëñ daam toogee.
Ma toog nii ci kaw, ma toog nii sëñ daam toogee.
Mu yëkkati xaalis jox ko.
Mu yëkkati xaalis jox ko.
Ma tàllal ko loxo.
Ma tàllal ko loxo.
Mu téye xaalis.
Mu téye xaalis ba.
Bi ñu génnee.
Bu ñu génnee.
Ci biir oto bi.
Ci biir oto bi.
Mu séddale ko noonu.
Mu séddale ko ñoom nekkoon.
Man leer na ma ne booba.
Te man leer na ma booba.
Yitte woon na ab xaalis.
Yitte woon na xaalis jamono jooju.
Waaye du biir xaalis bi.
Waaye du bii xaalis moom moo ko yitteel.
Ànd nañu.
Ànd nañu.
Jóge Touba.
Jóge Touba.
Di dem Dakar.
Di dem Ndakaaru.
Buñ masaa ànd.
Luñ mësaa ànd.
Su toogee nii.
Su toogee nii.
Maa toog ci digg bi.
Maa toog ci digg bi.
Féete.
Am keneen ku féete ne.
Am keneen ku féete. Bi ñu demee ba Pikine.
Bu ñu demee ba Pikine.
Buntu Pikine.
Buntu Pikine.
Booba station yi bariwul.
Boobu station yi bariwul.
Ñu jàdd bu ko ko doon dawal.
Bu Kunta moo doon dawal sëriñ bi.
Mu ne ko essence bi daa manqué.
Mu ne ko essence bi dafa manqué.
Mu ne ko nañ jàdd fii nga jël essence.
Mu ne ko nañ jàdd fii nga jël essence.
Bi ñu jël essence.
Ñuy jël essence.
Am ñu toogoon fële.
Am ñu toogoon fee.
Ñëw di ko nuyu.
Di ko nuyu.
Bi ñu ko nuyoo.
Buñ ko nuyoo.
Nekkete borom ñaari tur yaa ngi ci.
Bokk na boobu borom ñaari tur yi ñoo ngi ci, ñu ngi ci.
Sëñ Lamine Lo.
Sëñ Lamine Lo.
Mu sëñ Daam Abdourahmane.
Mu sëñ Daam Abdourahmane.
Ak soxna Muslim.
Ak soxna Musli.
Ab jarbaatam.
Ab jarbaatam la.
Bi ñu koy mu wax ko.
Bu mu dikkee mu wax ko ko.
Oto bi kii mu wax mu départ mu wax ko ko.
Ba oto bi départ mu wax ko sëriñ bi.
Te daal ne bul taxawati.
Mu ni borom oto bi bul taxawati.
Chauffeur bi.
Chauffeur bi.
Ñu ñëw Fass.
Ñu ñëw Fass.
Kër Alaaji Yanda Diop.
Kër Alaaji Yande Diop.
Alaaji Yanda mu dëkk Fass.
Alaaji Yande boobu mi ngi dëkk Fass.
Ci boori kër sëñ Moustapha Sy Djamil.
Ci boori kër sëñ Moustapha ji Jamil.
Li mu baaxoon moom sëñ Mourtala.
Ni mu baax woon moom sëñ Mouhamadou Mourtada.
Su ngeen accès danga koy lalal mu tàmbalee julli.
Su ngeen essee rek day daal di lal daal di tàmbalee julli.
Bi mu ñëwee def ko toog ci kaw lal.
Bu mu ñëwee moom defu ko, daa toog ci kaw lal bi.
Ni mën naa ko tàngalal ndox.
Ni sëriñ bi na ko tàngalal ma ndox.
Booba gas bareegul.
Boobu gaas bareegul.
Damaa boyal teg ci satala gi.
Damaa boyal teg ci satala gi.
Ñu jox ma Xaalis ma dem jënd saabu.
Mu jox ma xaalis ma dem jëndi saabu.
Ma indi saabu bi ak ndox mi.
Ma indi saabu bi ak ndox mi.
Sottil ko mu raxasoo saabu bi.
Sotti ko mu raxasoo saabu bi.
Ma jox ko serviette bi.
Ma jox ko sarbet bi.
Mu fomp.
Mu fomp.
Ba noppi doog a tàmbalee julli.
Ba noppi doog a tàmbalee julli. Waaw.
Ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Abdourahmane.
Sëñ Abdourahmane Mbacke sëñ Abdou Khoudous.
Bëgg gi ma bëgg.
Bëgg gi ma bëgg.
Cheikh Ibra la bëgg.
Cheikh Ibra Fall rek la bëgg. Waaw waaw.
Kenn ku ne xam na ko.
Kenn ku nekk xam na ko.
Waxtu julli ba waxtu julli la daan génn.
Waxtu julli ba waxtu julli la daan.
Nanu gëm lu nu ne.
Nañ gëm lu ñu nekk.
Fonk ko.
Fonk ko.
Bañ ko puukare, bañ ko puukare woo.
Bañ kaa puukare woo.
La ñeneen nekk.
La ñeneen nekk.
Bu suñ yoon nekk.
Bu suñ yoon nekk.
Ñeneen lañ ne.
Ñeneen lañ nekk.
Loola la ñuy wax.
Loolee la ñuy wax ñoom.
Nañ wax liñ nekke.
Ñun nañ wax li ñu nekkee.
Sëñ Abdourahmane wax na ne.
Te sëñ Abdourahmane wax na ne.
Cheikh Ibra Fall day.
Cheikh Ibra Fall dey.
Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuuba.
Bi nu jaayantee.
Bu ñu jaayantee.
Da ko wax ni ko.
Da kaa wax ni ko.
Li nga may liggéeyal fii.
Li may liggéeyal fii.
Doo ci am dara fii ci àddina.
Doo fi am dara fii ci àdduna.
Sëñ Abdourahmane na ko wax.
Sëñ Abdourahmane moo ko wax.
Lu may.
Lu may.
Sàmm boobu dem.
Sàmm boobee dem.
Di màndal ak juróom.
Di màndal ak juróom.
Di wëgg ca teen ba.
Di wëgg ca teen ba.
Di sotti ci mbalka mi.
Di sotti ca mbalka mi.
Li ci topp.
La cay toog.
Diggante mbalka mi.
Diggante mbalka mi.
Ak teen bi.
Ak teen bi.
Ndax mën na koo téye?
Ndax mën na kaa téye?
Mu ne ko déedéet.
Mun ko déedéet.
Mu ne ko loolu nga fi am.
Mun ko lool rek ngay am ci àdduna ji ñu nekk.
Li am solo.
Li am solo.
Mooy ñu fexe ba ëllëg.
Mooy ñu fexe ba ëllëg.
Kenn ku ne fa nga ne.
Kenn ku nekk fa nga ne.
Suñuy séddale nga sédd.
Fu ñuy séddalee nga sédd.
Moo am solo.
Moo am solo.
Rawatina ñun Baay Faal yi.
Rawatina ñun Baay Faal yi.
Sunu jàmm Yàlla gépp.
Sunu jaam Yàlla gépp.
Mooy liggéey sëriñ.
Mooy liggéey si Ahmadou Khadim.
Sëñ bi fii kenn du fi ne kéefër fi.
Fii kenn duñu kéefar moo fi nekk.
Kenn gisul noddu.
Kenn gisu fi nodd, kenn gisu fi liqaam.
Kenn gisul liqaam. Kon nañ fonk sunu alal.
Nañ fonk sunu alal, téye sunu alal, bàyyi jàmbur yi, te wax sunuy wax.
Téye sunu alal. Bàyyi jàmbur yi. Te wax suñuy wax. Liggéeyal sëriñ bi.
Liggéey sëriñ bi rek.
Coow yi nag bari na.
Coow li bari na, mënuñoo ñàkk a wax.
Mënuñoo ñàkk wax. Am na ci ñoo xamante ne jóge fii dem Touba, dem ca ndogo yi jarul leen la.
Am na ci ñoo xamante ni jóge fii dem Touba, dem ca dogo yi jarul leen leen, te ay Baay Faal lañu,
Ay Baay Faal lañ. Ay Baay Faal lañ.
te ay Baay Faal lañu.
Dem ca Mbàkke ca liggéey ba jarul leen la.
Dem ca Mbàkke ca liggéey ba jarul leen leen.
Seex Ibra laa yaakaar.
Cheikh Ibra laa yaakaar.
Nit ki boo ko yaakaaree, la muy wéy da nga cay wéy.
Nit ki boo ko yaakaaree, la muy woy danga cay woy.
Soo ko gëmul nga seet la nga gëm.
Soo ko gëmul nga seet la nga gëm.
Nañ nekk ci loolu.
Na nekk ci loolu bu baax.
Maanaam itam ku ci nekk ku ne naan lii may wax Sëñ Ablaye Fall dara ko wax ma dégg.
Maanaam itam ku ci nekk ku nekk lii may wax, Sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ko wax ma dégg ci pénc ma njaareem, mu wax ni koo xamante ni yaa ngi ci yoon wi di bokkaale Cheikh Ibra ak leneen, yow mal xiyaam loo ma gis doo gis maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ca penc ma njaar mu wax ne koo xamante ne yaa ngi ci yoon wi di bokkaale Seex Ibra ak leneen, yow mal xiyam loo ma gis doo gis Seex Ibra. Maa ngi toog.
Sëñ bi nee na sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ko wax mu toog te bokkaale.
Fi ne bokkaale dafa am solo. Am na ñoo xamante ne gëm nañ sëñ bi,
Am na ñoo xamante ni gëm nañ sëñ bi,
wóolu nañ sëñ bi, waaye doyloo wuñ sëñ bi.
wóolu nañ sëriñ bi, waaye doyloo ñu sëriñ bi.
Nit ki soo ko gëmee danga koy wóolu, doyloo ko, ne nga ne
Nit ki soo ko gëmee, wóolu ko, doyloo ko, mu mel mu nekk nga nekk ca.
am na ci loolu ku koy def
Am na ci lool ku koy def te ne Baay Faal nga, dafay mel ni danga naan Cheikh Ibra li nga nekk du dëgg, bàyyi ko wuti leneen.
te ne Baay Faal nga, dafay mel ni danga naan Cheikh Ibra li mu nekk du dëgg, bàyyi ko wuti leneen. Tappale yi nañ ko bàyyi,
Tàppale yi moom nañ ko bàyyi,
nanu liggéey.
nañu liggéey.
Cheikh Ibrahima Fall li mu fi am kenn am ko fi.
Cheikh Ibra lu mu fi am kenn am ko fi,
Sëriñ Tuubaa li mu fi am kenn am ko fi.
ñu toppoon Sëñ Tuubaa li ñu am kenn am ko fi, ñëpp ñoo ko bëgg.
Ñépp a ko bëgg. Kon nanu roy ca loolee
Nañ roy ci loolu
te fas yéene koo liggéeyal.
te fas yéene ko liggéeyal.
Yokkute gi mi ngi ci liggéeyal ko.
Yokkute gi mi ngi ci liggéeyal ko.
Loolu laa am ci ñu ma doon wax.
Loolu rek laa amoon ci lu gàtt.
Am na ci loo xam ne nag ku ci nekk di ko def Mi ngi mel ne waxambaane woo xam ne.
Am na ci loo xam ne tam Ku si nekk di ko def. Mi ngi mel ne waxambaane woo xam ne.
Dafa dem ba am 30 at.
Daa dem ba am 30 at.
Di maq suuf.
Di maq suuf.
Day dellu gannaaw.
Day dellu ginnaaw rek. Jërëjëf. Yëpp taal rek sëñ bi delluwaat. Ñu woy na jàng alxuraan beeg yëpp ak sikkar bi. Amiin.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.